Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen chaîne Sama Xalaat TV ci seen programme Plante de la semaine. Plante de la semaine nag, comme ni ngeen ko xamee, chaque semaine dañuy ànd ak professeur Ousmane Ndiaye, mu ñëwal ñu ci benn garab goo xam day sax ci réew mi, wax ñu njariñam. Comme ça ni ngeen ko xamee, sama classe bi moom dañuy romb ay garab te duñu xam lu muy jëriñ, tax duñ ko fonk. Léeg-léeg sax ñu gor ko wala ñu damm ko wala ñu rey ko, te fekk na garab ga mën na sauver ay dundu doomu aadama te duñ ko xam. Moo tax professeur tey daf ñuy ñëwal ci garab yi nga xam mooy garabu limon, mu wax ñu yan njariñ la am ci wàllum faj ak sax bu su amee lu ci laal ci wàllum économie sax, pourquoi pas nga laalaale ñu tuuti pour nit ñi gën koo mën a fonk, gën koo mën a jox. Te kon professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Pape, ñu ngi lay delloo ziar, di ziar ñi nga xamante ni ñu ngi suivre yëpp ci Sama Xalaat TV. Comme ni nga ko waxee rek, tey ñu ñëw ci beneen numéro, ci beneen vidéo boo xamante ni ñu ngi ci wàllu waxtaane lingom defe naa. Waa lingom moom, ni nga ko wax ci wàllu économie day Garab gi.
Garab gi, waaye garab gi. Garab gi. Après dina ñëw si deuxième partie ci doom bi ci boppam, fruit bi.
Ok, d'accord, waaw, kon ñu waxtaan ci garab
garab gi ci boppam, waaw, garab gi.
Waaw, garab gi, Pape, dafa bëri njëriñ. Parce que en général dafa am garab yoo xam ne boo leen xoolee rek, lépp même kii la, nuñ ko mën a tuddee, lépp mam njariñ la. Dafa am njariñ. Maanaam garab gi, muy xas bi, muy reen bi.
Lépp garab gi njariñ la.
Waa, njariñ la. Lépp garab gi, xas bi, reen bi, doom beeg yëpp njariñ la.
Loolu nga waxoon ci garabu dambal bi.
Waa kay, léegi nag dañuy ñëw kon tey uniquement ci nu mu tuddati, xob yi.
Waaw, xob yi, xas mi.
Xas beeg reen bi.
Am na sax moom ay dëkk.
Am na ay dëkk.
Sax xëy na mu am solution. Dégg li moom.
Dégg li moom.
Damay dégg de.
Waaw, am na dégg moom, dégg am na li moom. Bu ko defee, Pape, garab gu bëri njëriñ la. Li tax mu bëri njëriñ mooy li mën a faj moo bëri. Moo bëri mën a faj moo bëri, te yaakaar naa jafewul aussi.
Waaw, ja bari na ci dëkk.
Bari na, waaw. Surtout xob yi, xob yi yomb na am. Xob yi yomb na am. Xam naa reen bi xëy na mooy xaw a jafe tuuti. Mais kon nañu mën nañoo sacrifier wu rek wax ci xob yi rek.
Ndax xob yi laa lu may dégg sax.
Waaw, xob yi, waaw, parce que reen yeeg yooyu sax xëy na ñun dinañ ci am yenn yenn, mais dafa am yoo xamante ne soo ko waxee nit ñi rek da leen indi problème, parce que xob yi mën ngaa dem ñaani ko.
Waaw, te bu dee li am ci reen bi am na ci xob yi. Léeg-léeg xob yi moo gën.
Waaw,
Wala nit ñi mën a uti xob yi te duñu rey garab bi.
Waaw kay.
Bépp garab boo xam dañ ne reen daa am njariñ, boo moytul nit ñi rey garab.
Rey garab, waaw, mu ngi noonu.
Reen yaa koy dundal.
Moo koy dundal, moo ko noonu. Parce que xam nga am yoo xam ne xamuñu ne ñu wutee reen. Ren dañu war a dagg benn wala ñaar, bàyyi fay ci des.
Waaw.
Mais gars yi dañuy ñëw dagg garab bi, dindi reen yëpp yóbbu, ainsi de suite.
Wala ñu dagg reen bi nga xam mooy vite, mooy bi téye garab.
Téye garab bi,
mooy benn bi nga xam ne mooy buy jubal ci suuf si.
Mu ngi noonu.
Ñaari boobu mooy téye garab.
Mooy téye garab.
Voilà, te ñu am ñoom boobu la ñuy dagg.
Waaw, léegi nag boo daggoon yow ñaari reen yu xaw a kii, bàyyi fa loolu, peut-être dina kii, mais gars yi duñ fa. Mais nañ dem ci xob yi rek. Ndax xob yi moom bëri na njëriñ trop trop, macha Allah, Pape. Xob yi lingom baax na ci sëqat. Nga xam ne sëqat, waaw. Sëqat moom def naa bëri na ci njëriñ.
Bëri na kay, nit ñi kay dañuy sëqat rek.
Waaw.
Léeg-léeg dama naan sax, est-ce que masque corona yi, corona jeexee, est-ce que nit ñi waruñu ko ne takk masque yi ndax saxaar seeg poussière.
xob yi Xob yi baax na ci.
Voilà, sëqat bëri na.
Baax na ci. Su la neexee tamit pour mu gën a efficace, maanaam infusion rek li ma la waxoon, mais soo bëggee tamit mu gën a efficace, da ngay wut naanaa.
Naana.
Waaw. Léegi da ngay wut xobu Lingom, wut naana, nga def leen infusion.
limon.
Def naa moom ñi ñuy seetaan ñëpp léegi xam nañ infusion.
Waaw, war nañ koo xam.
War nañ koo xam boog.
Wala ju koy répété rek moom du doy.
Waaw.
Moom surtout Raxmaan, Yàlla mi ngi jàpp di répété rek.
Waaw.
Xam bu ko neexoon.
Xam nga Yàlla Fa zakir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniina.
bu yeboo ñu nit ñi répété rek.
Maanaam da leen fàttali, ndax fàttali mooy jariñ jullit.
Waaw, mu ngoog.
Mais dama koy faral di wax sunu waa kër toujours, ma leen wax ni fàttali li tax ñu naan la fàttali jullit, li tax ñu naan Yàlla naan da leen ko fàttali. Ñu la bëgg li suñ la fàttalee lii ni la tey lii exemple portable la. Suba mën la lii la nga ne ma portable. Ginnaaw suba mën la lii nga ne portable. Fexeel ba ginnaaw waate suba su ma nee lii la rek nee ma portable.
Waaw.
Nga xam.
Li nga wax nii, sama papa Moussa léegi mu wax ko de, nee na sëñ Babacar Sy moo ko waxoon radiyallahu anhu. Nee na woon maanaam olof dafay bëgg nga topp ko bis bu ne nga ne ko ngeere ngi, ngeen ànd beneen ngeer nga ne ko ngeere ngi, ngeen ànd beneen ngeer nga ne ko ngeere ngi. Te ngeer bu ñu la ko waree wone nit bu ànd ak yow jàpp sa loxo dem ba ci ak ngeer ne la ngeer a ngi nii. Nee na boo gisatee ngeer yaa ko war a xamal
sa bopp. Waaw, noonu la demee. Fàttali noonu lay jëriñ.
Li nga wax nii la waxoon.
Fàttali noonu lay jëriñ.
Macha Allah. Ñaari wax yi nga ni ñu dajee.
Waaw.
Moo kon dëgg dëgg wér.
Waaw, mi ngi noonu. Kon fàttali loolu lay jëriñ, maanaam da ngay fexe ba li ñu lay wax ñaari yoon toujours, bu yàggee nag nga xamal ko sa bopp tamit.
Dëgg la, effectivement.
Bu ko defee noonu lay demee.
Dëgg Yàlla.
Sinon tamit vidéo yi dootul am njëriñ. Bu ñu la lii def ko infusion, infusion bu yàggee jëlal nga infusion nga xool.
Waaw, essayé.
Parce que Pape tamit temps yële am na ku ma woo wax ma ko. Parce que dafa musa ne bi ñu defee kii bi, ngeer bi, émission. Après daf ma woo mu ni moom daan na jël ngeer Di ko baxal di naan, mais daawul ci gis dara résultat. Mais bi ñu defee émission ngeer bi, nee na moom bu mu jëlee ngeer bi xooj ko, mooy léegi day gis ni macha Allah.
Wax na dëgg.
Ma ne ko nag gis nga
Man mii def naa ko, jël naa ngeer ci soj.
Waaw.
Baxal ko naan ko, mais deful benn Waaw, parce que infusé wu ma ko woon.
Efficace bi duñ ko wax, doo ko gis.
Dama koo baxal baxal ba mu
Baxal rek, waaw kay, mi ngi noonu. Mais boo ko jëlee infusé ko wala nga xooj ko noonu noonu rek ci ndox noonu noonu rek di ko naan, mu day am efficacité. Donc bu ko defee noonu lay demee. Bu ko defee nag sëqat, lingom baax na ci xobi lingom. Boo amee xobi lingom def ko infusion baax na. Soo bëggee mu gën a efficace, loolu ci yow lay dépendre, mën nga jël naanaa Bu yokk ko ci, boole leen def ko infusion Di ko naan.
yokk ko. di ko naan. Ñaata kii temps wala da ngay naan ba tane rek moom, comme lu naturel la?
Waaw, non, da ngay naan ba tane rek. Xam nga am na feebar yoo xam ne moom 2 jours, 3. Bu fekkee du feebar, nga arrêté. Su fekkee feebar la nag moom ngay faju, loolu moom da ngay
Waaw, mu taw arrêté nga dem faju ko normal.
Waaw, parce que dafa am yoo xamante ni dafa am sëqët yoo xamante ni, xam nga sëqët, dama koy faral di wax toujours, sëqët moom du feebar en général lu ci bëri. Symptôme la.
Symptôme la.
Maanaam dafa am feebar boo xamante ni yow moom nga am, sëqët bi moo koy wane.
Moo koy wane.
Waaw, léegi sëqët bi mi ngi mel ne tey da ngay gis ku sëqët rek nga dégg may ñu la ah da ngaa tooy.
Waaw, parce que day aw ci dënn bi.
Waaw kay, gis nga.
C'est vrai.
Léegi en général tamit noonu la, boo demee dafa am feebar boo xam ne mooy waral sëqët bi. Léegi bu ko defee sëqët nag, daanaka sax kenn du ko faj parce que du feebar.
Da ngay faj la tax nit ki di sëqët.
Di sëqët, waaw kay, waaw.
Bu dul coroxaan quoi, peut-être nit du coroxaan.
Ok.
Naan ndox mu jàdd.
Waaw, mais yooyu, waaw, yooyu tamit beneen Waaw kay, loolu à part la.
Loolu à part la.
Mais léegi kii sëqët daal, nay jël ngeer, nay jël kii nu mu tuddati koon, lingom.
Xobi limon.
Xobi lingom ak xobu ak naana.
Ak naana.
Waaw.
Mu def ko infusion, baxal ndox def Di ko naan.
baxal di ko Di ko naan. Loolu baax na ci kii sëqët. En même temps loolu ma la wax noonu, baax na ci nga xam ne dafa am problème mu kii nu mu tuddati, tuur ndox ak yu demee noonu. Wala les calculs rénaux. Dañuy am xeer yu ndaw yi nekk ci rein yeeg yu demee noonu. Wala ay rein yu bouché. Rein yi nga xam ne yoo xam ne dafa am problème mu ndigg yoo xamante ni Da koy defar.
Da koy defar.
Loolu mën na ci parce que naanaa bi rek. Naanaa rek baax na ci problème mu rein, calcul kii yooyu.
Naana.
Naanaa kese.
Naana kese nga def ko infusion.
Infusion. Baax na ci calcul rénaux ak yu
Xam naa nag mooy laaj la laaj bu yomb quoi, xam naa dina am ñu mel ni man xam bëggul yomb. Waaw, bu ñu defee infusion bi ndax mën nañ koo neexal tuuti suukar ko wala jarul?
Non, jarul suukar. C'est que man non, xam nga foofu man damay tere, damay bañ képp ku jël garab nga di ko suukar.
Di ko suukar.
Man moom du ma ko conseillé nit.
Kon leer na.
Ñaar mooy am. Soit nga naan ko noonu, parce que li olof nee na mag mooy faj boppam.
Waaw, garab du neex.
Garab du neex, fa laa jël si waatoon, waaw. Comprendre? Donc soo bëggee mu neex nag, da nga koy remplacer sucre par lem.
Waaw, lem.
Lem, te loolu dinañ ci ñëw ci deuxième partie bi. Man toujours naan fooy suukaree rek dafa lem.
Ku mënta bañ a suukar, Suukare lem.
na def lem. Ngay suukaree lem.
Loolu leer.
Waaw, parce que lem tamit am na yeneen vertu yoo xamante ne tey dinañ ñëwaat ci deuxième partie bi, dinañ la ko wax. Léegi à moins que mu nekk xale. Xale bu ndaw 2 ans, 3 ans, nga war koo jox garab. Man foofu parfois damay wax sama client ñi leen mën nga ci def meew, def ci suukar ba mu neex la.
Waaw, pour loolu.
Pour Kay, waaw kay, loolu.
tax xale bi mën koo naan sans jafe. Xale bu naqaree tam ñu bañ ko.
Waaw kay, loolu pour xale bi la. C'est-à-dire xam nga meew du ci daal, mais nga def suukar ko, def ci meew pour mu mën koo naan, nga jox ko mën naanaale, du ci rendre ko. Xale yu ndaw yi moom dama leen.
Sirop naturel yi sëriñ jaay pharmacie.
Waaw.
Même idée bi nga xam la ñuy Dañuy fexe ba mu neex pour xale bi mën koo naan.
Waaw, gis nga.
Ñu def nag ñuy faj ci biir.
Donc gis nga, bu ko defee dafa am sew sew yoo xam ne Pape ci faj, il faut que nit ñi moo di ko xam quoi. Mais léegi nag bu ko defee, xobu kii yooyu nu mu tuddati?
Limon.
Xobu limon yooyu baax na ci sëqat boobu. Baax na ci dënn tamit, les problèmes lu ñuy wax ay asthme yu demee noonu. Moom it xobu limon Day nettoyer dënn, poumon yi.
Day nettoyer.
Même xobu lingom yi baax na ci.
Même chose nga koy def wala?
Même chose rek, mais du ànd ak naanaa bi. Bu la Waaw, mën nga def xobu lingom bi rek kese.
Ah, bee xobu limon kese lay nekk. D'accord.
Mën nga def xobu lingom bi kese. Léegi day nettoyer tamit kii nu mu tuddati?
Biir.
Biir bi, intestin yi. Moom tamit da koy nettoyer.
Da koy nga kon baax na de.
Donc gis Non, dafa bëri ay njëriñ sax. Léegi mooy li ma doon wax sànq, c'est-à-dire am na yu bëri yoo xam ne mënu ma la koy expliquer carrément sax, mais li mu mën ci xobu lingom baax na. Am na foo xamante ni tamit mën nga jël benn ngëb, nga raxas say xobu lingom, nga wut benn ngëb xobu lingom, nga wut litre ndox, nga def infusion bi, nga di ko naan. Loolu tamit dafa baax ci ki nga xamante ni soit day am ay ndigg yu metti, wala ay douleur, wala yaram yi di metti, wala yu demee noonu.
Waaw, ay courbature.
Ay courbature yu demee noonu, maanaam genre fatiguement général quoi, yu demee noonu.
Boobu dana ci baax, mais bu waa su boobaa nag dose bi moom ngëpp ngay jël.
Ngëbu xobu limon.
Ngëbu xobu limon.
Waaw, nga def ko infusion.
Nga def ko infusion.
Di ko naan.
Di ko naan. Loolu tamit baax na ci. Donc gis nga, donc bu ko defee xob yi moom dafa bëri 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 lu mu mën a.
Xobu limon kon cure lay def rek boo seetee.
Waaw.
Cure lay def.
Non, cure lay def daanaka daal mën nga ni lépp lay faj. C'est-à-dire xobu limon moom.
Waaw.
Pape, xobu limon moom dañ ci wax yooyu rek. Mais bëri na ay njariñam. Même ñi nga xam ne ñoo amee cholestérol. Cholestérol mooy graisse gi nga xamante ni mi ngi ci yaram bi.
Waaw.
Moom tamit buy jël xobu lingom yooyu, dina dem ba graisse boobu day deñ ci moom.
D'accord, mooy ñu pataate bëgg a wàññeeku, xam naa mooy gën a.
Waaw, peut-être, waaw.
Kii, parce que am ñoo xam ne cholestérol ñu Da leen di def problème.
Cholestérol. Day def problème, waaw.
Mais ñi nga xam dañoo pataa. Xam nga loolu lañ koy waxee.
Dañ koy waxee.
Bëgg a jeex. Ngay jël xobu limon Te ba te doon bañ koo naan benn yoon rek def ne boo yeewoo da ngay jeex.
Xobu limon yi, waaw. Non, waaw, non.
Léegi am ñoom dañuy bëgg a jeex, ñu wax leen benn affaire, ñu defee ne une semaine lañ ko war a jël wala 2 fan, voilà, yeewoo nga bàyyi, voilà.
jël 2 Waaw, Sénégal moom dañu yaakaar ne faju dafay yàgg.
Voilà.
Faju Pape dafay yàgg.
Da nga koy def sa traitement rek.
Traitement moom Waaw.
heure boo jeexee arrêté. Di nga jeex naturellement te du comprimé, doo jël comprimé, doo jël dara.
Effectivement.
Waaw, loolu rek lañ ci moom.
Te aussi am na traitement yoo xam ne Pape yàggul, traitement bu matul at rek yàggul. Waaw, ay 6 mois, 8 mois, 9, 10 mois, vraiment yàggul. Boo ko góorgóorloo rek léegi nga réussir ko. Surtout ki feebar.
Mais nit ñi dañuy yàkkal.
Léegi bu fekkee Pape ki nga xam day sonn, nga xam day appart lu mu def sonn, day wut xobu lingom, wutu xobu mango. Mango bi ñu doon waxtaan, mango waxtaane nañ ko fi am.
Mango, waaw.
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 Même sànq rek ci tétanos bi ñu koy waxtaane.
Waaw.
Mais day jël xobu lingom, wut xobu mango, xaw a tolloo ñoom ñaar.
Waaw.
Suñ tolloowee mu defar ko infusion, raxas xob yi ba mu set, xob yëpp ba mu set, mu def ko infusion, di ko naan. Bu fekkente ni koo xam ne day yéeg escalier di sonn, maanaam lu mu def sonn, day dem ba sonnaay boobu day Waaw, sonn, waaw.
ah fatigué daa yomb daal.
Xam nga am na ñoo xam ne naan la lu ma def damay sonn.
Buñ doxee fekk taliba rek di appaat.
Di appaat.
Waaw.
Suñ defee loolu dañuy dem ba loolu dina deñ.
Xobu limon.
Xobu limon Ak xobi mango.
ak mango.
Xob bu verte bi quoi, moom mun nga waxtaan.
Waaw.
Donc nga boole leen def ko infusion. Di ko naan. Day dem ba lépp loo xamante ni mi ngi nekkoon ci graisse gi ak yooyu da koy dindi.
graisse gi fatt
Da nga xam ne da nga dem ba dootoo kii.
Macha Allah.
Donc bëri na bëri na bëri na bëri na ay njëriñ daal.
Dëgg la, vraiment dëgg la, loolu moom leer na.
Waaw.
Loolu moom leer na comme te xam naa tamit peut-être ci xam na loolu sax xëy na ab ku ko gën a poussé war na mën a dem ci côté bi nga xamante ni maanaam defar ko ay produits yoo xam ne yu ñu mën a jaay la, mën na nekk tamit peut-être.
Non, mën na nekk Pape, am na ñoo xam ne tee li nga woon ko def. Exemple tey boo amoon xob bi rek def ko tee.
Waaw, def ko comme li tooy ni ñu koy def, wala ko comme nekk def ko paquet nit ñi di ko def ndox mu tàng di ko naan.
mooy tee, def ko Di ko jaay.
Waaw, c'est vrai.
Di jaay.
Loolu business, idée de business la.
Man am na ku ma waxtaanal temps yële ci benn garab. Bon, damay bañ yàq projet am quoi.
Waaw.
Mais bi mu ko étudier waatee defar ko, nee na ma moom mën na jaay 25 000 boîtes par mois.
Xoolal loolu, xoolal loolu.
Te garab gu yomb la koo xam ne xanaa dinañ ci waxtaan.
Waaw.
Ainsi de suite. Xam nga loolu baax.
Plante yu bëri nekk dëkk bi, yaakaar naa mën nañ leen def noonu.
Yëpp mën nañu def noonu ay tee di def suñuy tee, te tee yooyu day baax su boobaa.
Loolu unité fabrication buy defar ay comme ça kiiw Lipton warul difficile.
Non, warul difficile, warul difficile.
Warul difficile.
Parce que boo amee Non, boo amee kii ba 1 million rek di nga am machine bi.
daa def ay recherche ba. Waaw, machine yi nga moo koy sol paqueté ko.
Waaw, dina am machine yu nekk 1 million, am na yu dem 3 millions, am na yu dem 7 millions, ça dépend ci ni ñu ko bëggee quoi.
Loolu la naan def ay recherche parce que maa ngi la doon wax saabu ay temps.
Waaw, saabu.
Mais yaakaar naa xobu kénkeliba yi.
Waaw.
Ku ko xam nga yaa ngi wax infusion. Loolu dafa am solo. Parce que nit ñi dañ koy baxal di ko naan.
Di ko naan, waaw.
Bu fekkee nag comme nit ñi seen ndékki baxal di naan rek lañ ci xam, defaru leen beneen version pour faj la tam duñ ko utiliser. Mais ku ko doon def comme Lipton yi ni ñu koy defaree, def ko pour faj, xëy na nit ñi dinañ ko mën di gën a sawar a jënd, di ci def ndox mu tàng di ko naan wala ñu yokk suukar wala dara pour faj.
Ko naan Effectivement.
Loolu yaakaar naa daal.
Non, kii bu baax la, macha Allah.
Dinañ ci réfléchir incha Allah.
Donc bu ko defee am na ñoo xam ne tee bi rek mën nga ko def tee, xobi lingom rek boo ko defoon tee tey.
Waaw, même chose.
Xobi corossol boo ko defoon tee.
Waaw, voilà.
Ainsi de suite, ngeer bi boo ko defoon tee.
Voilà.
Léegi déjà am nga 3 tee.
Da ngay obligé nit ñi par la force dañ koy infuser.
Non, dañ koy infuser, tu es obligé.
Parce que boo ko defee comme sachet noonu, kenn mënatu ko toog.
Waaw.
Par la force da ngay def ndox mu tàng.
Ndox mu tàng.
Infusion obligée.
Te day neex sax bu yàggee.
Waaw, bien sûr.
Day nekk loo xamante ni deux coups, xaw ma nu ñu koy waxee.
Une pierre Waaw.
une pierre deux coups. Nga xam ne nit ki day am lu neex. Nekk day nekk teewam ba pare nekk remetam di ko faj. Donc waaye te am na loo xamante ni difficile quoi.
Difficile.
Dañ koy exploité wul.
Difficile quoi.
Mais dafa, mais mi ngi fi. Donc Te bari na ci garab yi, bari na ci garab yi yoo xamante ni noonu la mën a demee.
loolu daal.
Bari na yeneen de. Tey Pape moo expliqué la xewar. Xewar.
Waaw.
Xam nga xewar?
Xewar xam naa.
Boo gisee ku daan daanu, maanaam ku yéega ci garab daanu, wala nga fatigue coono, wala sa yaram tas daal, mag ñi moom lañ la naan toggal.
Waaw.
Xewar.
Xewar. Mais loolu xob yi, mais loolu tey nit ki mën na ko exploiter, def ko thé.
Xewar incha Allah.
Waaw, def ko thé wala mu def ko
Doom bi moom xam naa ko, dañ ko daan jënd ñun ci syndicat bu Doom yi dañ ko daan jënd di ko lekk.
Doom boobu doom boobu mën nga ko def boisson. Waaw.
Mais gisatuma ñu jaay ko.
Waaw, ñu noonu.
Ñu tax ne boo lekkee doom yi ñun la noo demal sànni ji ko fu kii xar yi, parce que xar yi bu ko lekkee dañuy Waaw, loolu ndeysaan.
Waaw, day dee effectivement. Gis nga, te yooyu yëpp exploité wuñ ko. Exploité wuñ ko.
Exploité wuñ ko.
Donc bu ko defee, comme ni nga wax, mën nañ Yooyu yëpp.
Dese nañu ay jéego quoi. Mais dinañ ci bay suñu waar ñoom, ñun moom dinañ ci luñ ci luñ ci xanaa luñ ci mënul mënuñu ko. Waaw, mais luñ ci mën dinañ ci bay suñu waar.
Non, waaw, non, moom mënu nañu.
Comme ni ma la waxoon, comme sable bi yaa ngi ci nekk di ci defar, étudier plan bu ñu ci mën a liggéeyee. Boo féexee xëy na comme jot gi dafa da ngaa nekk ci affaire yu bari doo en même temps, moo tax nga ñàkk jot. Mais daal comme liñ la waxoon, heure boo ko étudier ba affaire yi sotti incha Allah.
D'accord.
Ñu xool nuñ koy defee. Lii tamit affaire kii tamit xam naa dinañ jéem a xool nuñ ciy liggéeyee, parce que moo war a gën a sax mën a yomb liggéey.
Liggéey.
Jafewul quoi.
Non, bu yow jafewul.
Waaw, même bu amee ñu ñuy dégg tam ñu si mën a liggéey tamit, ñu jëm ci def ay recherche. Xob yi ci réew mi yëpp nan lañ koy defee ay thé, nit ñi di ko mën a utiliser.
Utiliser, waaw.
Boutique yëpp di ko mën jaay, nit ñi di ko mën Loolu daal.
Waaw, mooy ngeer beeg. Yooyu yëpp, gis nga ngeer bi fi waxtaane woon.
Def ci unité fabrication jafewul.
Waaw, mango bi ñu waxtaane woon ak.
Voilà, jafewul.
Ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Te boo ainsi de suite.
Léegi boo recherché ay fu mel ay Inde wala Chine, dañ lay defalal unité fabrication boo xam ne maanaam complète la. Di ko jaayee nangam package lay nekk rek. Nga xam ne machine yi ngay soxla yëpp la ñuy dajale jaay la ko.
Jaay la ko.
Te léegi seeratul yenn seer yi comme jamono yi nga xam ne lépp tubaab yi ñoo ko doon defar directement. Léegi dëkk asiatique yi loolu yëpp dañ koy defar te appareil yooyu seeratul yenn seer yi. Moo tax nit ñi dañuy gën di gëstu ci côté yooyu.
Ci côté yooyu, effectivement.
Voilà, transformation.
Transformation.
Li ñu am te mu naturel, ñu koy soppee ci réew mi di ko consommer ci réew mi. Mais jël li ñu am te mu naturel yëpp di ko dem di joxe ñeneen, ñooñu di transformer, dañu indilaat. Ñun ñuy soog a jëndaat lu gën a seer, nga jaayee dërëm dem jënde 5 dërëm. Loolu ku koy def doo gaaw a jëm kanam. Tànki ginnaaw la loolu.
Doo dem sax kay.
Waaw, Yàlla baax na. Yàlla ci Yàlla dimbali.
Amin, amin, amin.
Kon professeur, boo amee loo xamante ni ci garabu limon gi bëgg nga ko ci tëje, ñu tëje ko.
Waaw, comme ni ñu wax rek, ça veut dire moom njëriñ moom dañ ci wax dara rek bàyyi ci des, mais mënuñoo wax yëpp.
Waaw, dëgg la.
C'est-à-dire tey exemple tey buñ jëloon temps comme li nga wax ni tey ñu dañuy def benn usine de production thé.
Thé feuille de citron.
Feuille de citron.
Waaw.
Su boobaa mën nañoo lister lépp li muy faj.
Waaw, c'est vrai.
Xam nga ci
njariñ yi mu am yëpp ci wér-gu-yaram.
Nga xam nga jël temps jël, waaw, yi mu am yëpp nga xam dina mat 10 wala 15 wala 20.
Incha Allah.
Nga noté ko ci kii bi, ci paquet bi. Nga xam ne yii yëpp moom da lay wóor ni daf koy faj. Te su boobaa boobu lay gën a yomb te moom lay gën a transparent. Te li muy faj ëpp na loolu, Pape. Man li ma lay wax ne Ëpp na loolu.
Loolu moom dañ ci jéem a liggéey. Dañ ci jéem a liggéey.
Waaw.
Keneen ko ko dégg tam nga jéem ci
Su ko defee nag du limon rek, dañoo tudd limon, mais wax yàgg nañ ko fay wax, feuille yëpp la.
Feuille ci
Ngeer mi ngi fi, kinkiliba mi ngi fi, rat mi ngi fi, xam naa ne rat ñu bëri xamuñu ko.
Rat, rat comme genre kenkeliba.
Waaw, rat mi ngi fi, mbante maare bi mi ngi fi, xam nga feex bi mi ngi fi.
Am na garabu feex.
Feex, am na garab bu ñuy wax yiir, ainsi de suite, garab yi mënuñu ne.
Waaw, bant bu te moom bant bu dëgër.
Waaw kay, te yooyu yëpp dañoo am ay vertus yoo xamante ni macha Allah.
Yiir. Thérapeutique quoi.
Waaw, thérapeutique yoo xamante ni c'est avéré.
Dëgg la.
Waaw, donc bu ko defee mi ngi noonu daal.
Yàlla baax.
Yàlla baax na, incha Allah dinañ ci liggéey, dinaa ci xalaat comme que ñu ngi ci saabu bi.
Waaw, loolu nañ ci réfléchir.
Ñu réfléchir ci, ñu
xool boole ko ci yi nga xam ne daal bëgg nañoo def effort ñun taxawal ko.
Taxawal ko, waaw.
Voilà, keneen kuy dégg tamit nga xool loo ci mën a taxawal nga Parce que bu ñuy def individuellement, kenn ku ne niveau li nga tollal ngay def, bu yàggee rek dina am benn masse critique.
Nga taxawal ko, waaw.
Yàggee day jur dara daal.
Effectivement.
Waaw, te loolu am na.
Parce que temps yii am na ko ma woo Pape, ni ma mi ngi sant di ñu gërëm ci vidéo yi, ndax bi ñu defee jinjeer defe naa la wax. Mu seetaan vidéo yi, nee na moom ci la créé xaw ma tàngal jinjeer xaw ma.
Wax na dëgg di.
Te nee na mi ngi ciy liggéey.
Waaw, jeex na.
Waaw.
Voilà.
Te tàngal la ci créé, xoolal loolu. Waaw, loolu.
Waaw, day bu ko respecté rek.
Ma ne ko nag ñun looloo taxoon ñu defar vidéo Waaw, ma ne ko ñun nag looloo taxoon ñuy def vidéo yi pour wane ni même ñun buñ ko exploité wul, am nañu ko war a mën a exploité, c'est ça.
yi.
Loolu mooy objectif.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de, li waa doon wax rek, un mine de diamant sous vos pieds. Am na boo ko tapé ci internet di nga ko gis, benn livre bu ndaw la quoi. Waa di ci wax ay histoire yu bëri la ciy nettali yoo xam ni ay nit ñoo xam dañoo nekkoon ci, maanaam dañoo mel ni ñu toogoon ci diamant ba pare te pauvre xamuñu ko. Waaye ñun Sénégal dafa mel loolu.
Loolu moo ñu daal.
Moo ñu waaj. Dañu xam ne nag pétrole kese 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 du développé réew. Àdduna bi réew yu bëri am nañ pétrole te boo fa demee fekk ay nit ñu dëkk ci ay seng ak ay baraak. Voilà, liy développé réew xam-xam la.
Xam-xam, waaw.
Xam-xam ak liggéey mooy développé réew, mais du pétrole kot. Loolu tam nit ñi dañ kaa war a xam bu
baax. Pape, man dama nga faral di wax ne gis nga garab yi ngay wax nii sax, man du ma ko doon tuddee, dama keroog démb maa ngi ci xalaat, ma ne su ma ko doon tuddee du ma ko tuddee or vert, mais diamant Vert laa koy wax.
Diamant la di.
C'est des diamants.
Diamant la di.
Suñu médicaments yi ñu am diamant la, mais xamuñu ko wala gëmuñu ko. C'est-à-dire ñi ko xam gëmuñu ko. Ñi ko gëm xamuñu ko. Man daal dafa jaxasoo daal.
Dëgg la de.
Comprendre.
Waaw, niñ ko war a jëlee au sérieux.
Ñi ko war a jëlee au sérieux xamuñu ko. Yow mi ko am doo ko xam, mais ki ko amul moo ko xam. Léegi bu ko defee nag du mën a dem.
Dëgg la de.
C'est-à-dire lépp lu ñu wuti ci bitim réew ci wàllu faj, man jàpp naa ne mi ngi Sénégal.
Ah, c'est vrai.
Fa la war a gën a développé. Mais fii ak bàyyiwuñ tamit suñu autorités yi wala suñu sëriñ si di feebar di dem Europe di faju ji, non, duñ développé.
Waaw, parce que élite bi ñaari nit ñi buñ ñu wax ko ak ñu bañ ko wax, ci ñoom la ñuy référé wu.
Waaw kay.
Waaw, nit ñu siiw réew moo dem, nit ñu siiw ña dëgg. Masse bi ci ñoom la ñuy référé wu.
Tey Nga baal ma, un xalif général bu feebaree ñu ne dem na France.
ñu wax ko ak ñu bañ ko wax.
Wala dem na Europe.
France Wala Maroc.
Wala Maroc.
Angleterre.
Waaw, ministre bu feebar ñu ne dem na. Bu doomam feebaree ñu ne dem na.
Ñu ne dem.
Directeur général bu feebar ñu ne dem na.
Waaw, dëgg la de.
Léegi kon ñun ñan ñooy fajoo ci réew mi? C'est-à-dire ñoom ñoo waroon joxe le bon exemple.
Ñi mënta Ñi mënta dem.
Waaw kay, ñu mënta dem ñoom.
Ñi mënta dem.
Kon mënta ne, xam nga.
Ñi mënta dem te suñu médecins yi jàng la ñooñu jàng.
Waa kay.
Matériel bi ñuy fekk foofu rek lañ leen
Lañ leen utal. Waa kay. Léegi nag man li ma bëgg a wax mooy tey suñu defoon benn hôpital, wala suñu def ko benn rek, yëpp fay am de qualité. Jël ay sélection na les professeurs yi nekk université wala professeurs yi nekk ci hôpitaux yi, médecins yi, les teg leen fa. Nga xamante ni tey ñii des hommes de qualité ñoo fa nekk, des hommes de responsabilité ñoo fa nekk, ñoo xamante ni tey kenn mu leen a ger.
Am gestion bu baax.
Gestion bu baax.
Am entretien bu baax.
Entretien bu baax, ñu sérieux ñoo fa nekk, ñu am diplômé ñoo fa nekk, respecter les normes hygiéniques, ñu teg leen fa. Nga xam ne léegi nag naan tarif bi lii la sax baax na, moo tax rek.
Boo ko wàññee billet avion aller retour bi kay nga fajoo fa. Xam nga faju France bi problème la, da ngay fay la nga fay fajoo te sa billet bokku ci. Sa hébergement ba nga fay dal, bu dee nga dem hôtel wala dara, bokku ci. Kon loolu faj bi lay triplé.
Di triplé, waaw. Léegi bu ko defee nag la nga fay ñàkk te vraiment fii boo fi toogoon.
Marocains yi di ñëw fii di jàng médecine, fac médecine bu Ndakaaru bii Cheikh Anta Diop. Sénégalais yi di feebar jël billet avion dem di fajoo ñu Maroc.
Maroc.
Paradoxe boobu kese kenn mënu ko lijjanti.
Mënu ko lijjanti.
Kon professeur, ñu ngi lay remercier.
Pape, jërëjëf.
Xam naa di jox gars yi rendez-vous ba vidéo bii di ñëw, nga xam ni maanaam fruit de la semaine la ñuy waxtaane doomu limon ci boppam. Waaw, moom la ñuy waxtaane njëriñ yi nga xam ne am na ci ak professeur Ousmane Ndiaye. Kon professeur, ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf.
Ci disponibilité bi ak leeral yi nga fi indi. Di ci kontaan bu baax, di la remercier surtout ñi seetaan ñëpp, parce que ñëpp ñëpp kontaan nañ ci, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Pape, ñu ngi lay remercier. Non, remerciement bi nag ci yow la war a delluwaat, parce que yow mi am initiative bi, wax dëgg Yàlla, di ko def, di ko dugal sa chaîne, te vraiment kenn fayulu ci dara. Donc tey nit ñi yow la ñu war a remercier bu baax. Donc jàpp nga ci ni ñu ko waxee combat bi daal. Maanaam bu ko defee nag dañuy ñaan rek Yàlla fay la sa yéene yow it, fay la sa yéene ci li ngay dugg ci doomu aadama yi tamit. Bu ko defee nag ñu bokk ñun ñëpp, Yàlla baax na.
Amiin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum wasalaam wa rahmatullah.